Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Tap Tap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Tap Tap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Tap Tap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Tap Tap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Tap Tap Send, da ngay dund lu neex.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Ça va, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Tur bi nan la?
C'est Sounkara Camara, madame Dieng.
Madame?
Dieng.
Mais d'abord tey mu nekk bis boo xam ne ni bisu bi ñuy organiser ay ndogu la. Ñu gis ne ngeen defee ko ci façon bu am yar, am jullit. Lan la ba nga tey ngeen defee ko ni nga xam ne telle sorte?
Waaw, macha Allah, xam nga ginnaaw bi ñu sant Yàlla, juddu ci yonent bi, macha Allah, lépp rek suñu waajur bu góor moo ko waral. Lépp loo xamante ne moom lañ fi def ak képp koo xamante ne teew nga fi, c'est grâce à lui, parce que lépp loo xamante ne social la, mu nekk lu baax, moo ñu ko jàngal. Donc moom amuñu fayam daal, dañ koy ñaanal Yàlla. Waaw, ndax lépp rek moom la. Social dong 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 lay dox. Waaw, di koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, lépp loo xamante ne mën na ko ren, bu déwénee mu mën lu ko ëpp. Parce que nit ku baax la, ku bëgg mbokk, bëgg njaboot et tout, vraiment. Ci nii daal lay dox. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax daal vraiment.
Bi mooy ñaata woon ngeen koy teewoo? Bi mooy ñaata édition?
Je pense bi mooy huitième, 8 à 9 ba, si je me trompe pas, waaw. Amiin yaa rabbi, ñu bokk lépp.
Mais chaque année daal dañuy gis évolution ci li nga xam ne moom.
Waaw, loolu la. Xam nga lépp loo xam ne yaa ngi koy def te Yàlla rek tax, defoo ko bu xool la wala leneen, te kooku lépp lu muy def rek yonent bi la bëgg ci xolam. Kon yonent bi, je pense que bu fekkee da nga ko bëgg sa xol, lépp loo yëkkati di ko def ngir moom, kon chaque année day gën di yokk. Waaw, te am na lu ma wax démb, ma woo ma ñëw, mu ne ma lépp loo xamante ne financé naa ko ci, même bu dee ay millions la, mu ne mu ngi mel ni 400 francs la ci man, parce que yëguma ko. Man ko waaw, parce que lépp looy def te Yàlla rek tax, day oyof ci yow. Kon alhamdulilah, loolu la ñuy wax te di ko gën a ñaanal Yàlla mu gën koo taxawu daal. Li nga xamante ne aussi mooy suñu entreprise aussi gën a dem ci kanam. Waaw, parce que lépp lu ñu am, lu ñu mel, entreprise bi la. Donc dañ koy ñaanal Yàlla rek lépp gën a saawal baawal ci barke Seydina Muhammad.
Yar gi mu def ci yéen, boo buñ leen gisee, maanaam ci lu jot ngeen di sol yiw, xam nga yarul lool, lan la ba tey ngeen am affinité bi?
Waaw, loolu moom macha Allah, la ma ci sawar a wax, xam nga lu tax? Éducation de base, c'est très important. Te làkkat dëgg day yar doomam, te moom def na ci ñun éducation boo xamante ne ñun ñii dañoo màgg ba pare gën a kontaan. Sam papa kenn gënu koo bëgg doom, mais dafay yar doom. Lu ñu bëgg suba ngoon moom la bëgg, mais teewul daf ñoo yar, teg ñu si yoon siraatu mustaxim. Lépp loo xamante ne lu baax la mu di ko def, ñun ñii di ay doom, loolu la ñuy jàngal. Te ni mu ñuy topp di wax mooy lépp loo leen def ci nit yi, def leen ko te Yàlla rek tax, parce que fayu Yàlla mooy dëgg. Te ci tànk yooyu lañ nekk di ñaan nag suñu borom gën ñu jubóoleeg moom, seytaan bañ a dugg suñu diggante, ñun ñi nga xamante ne ñoo bokk ak ñun ñi suñu diggante ak suñu waajur. Waaw, parce que moom jàmm rek la xam te moom la bëgg. Très sincèrement.
Ana monsieur, ana monsieur?
Monsieur Dieng, bon, mu ngi France, maa ngi koy nuyu de passage, di ko naan bëggoon naa mu teew vraiment.
Booy wax monsieur Dieng nii di kontaan nii, lan la yow?
Waaw, parce que monsieur Dieng, bon, je l'aime tellement que j'arrive pas à vous expliquer.
Eh waay.
Waaw, loolu kese la.
Nga nii ma. Mais nam nga ko de.
Waaw, namm naa ko vraiment, mais xam naa d'ici peu de temps dina ñëw.
Wax ko coucou, loo koy wax en direct?
Ah.
Loo koy wax en direct?
Waaw, di ko naan ne bés bi aussi duñ ko fàtte ci ñaan, ñu ngi koy ñaan bu baax a baax ak mboolem mu jullit aussi vraiment.
Yow ak moom, loo ko war a wax?
Maak moom, tey nag bésu yonente la, nañ ko def code foofu.
Alors mbokk yi, kii yaakaar naa ni mooy borom traiteur yi, moo doon joxe li nga xam ne moo di ñam yu am solo yooyu, di Sophie. Xam naa ne dama lay bàyyi rek nga présenté wu ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay suivre en direct.
Salaamaaleykum mbokk internet bi ñuy suivre. Man Sophie laa tudd. Maa yor entreprise La Traiteur. Borom Laylatul Xadr mooy suñu papa, moo ñu jur, man ak sama sœur yi. Moo tax tey ma ànd ak sama waa équipe. Ñun ñëpp ñi nga gis fii équipe bi, ay sama employé papa lañ, parce que entreprise la yor. Moo tax ñoom tey ñu xëy sonn si ñëw jàpp si liggéey bi ba lépp, macha Allah.
Ñëpp ci entreprise bi la ñuy liggéey, kon cela veut dire entreprise bi sa papa moo ko moom, mais yaa ko
Waaw, c'est une entreprise privée, une entreprise familiale.
Am na plus de 50 employés. Donc moom mu ngi contribuer si développement dëkk bi. Donc gouvernement bi dañoo war ñëw soutenir entreprise privée yi. Waaw, parce que dañoo diminuer taux de chômage bi. Parce que koo xam ne ndaw nga, fexe nga ba créer plus de 50 employés, c'est pas facile.
Dëgg la.
Si koo xam ne musul jàng, il n'a jamais fait les bancs. Tey lii di moutarde, vinaigre, arôme, bouillon, épices, yooyu yëpp moom moo koy produire.
Te association bi, biñ ko créé léegi xaw na yàgg, te yaakaar naa ne aussi yéen a ngi couvrir ay événements yu mag.
Waaw, ñuy couvrir ay événement yu mag, macha Allah. Képp ku ñu dem ba toggala moom benn yoon, prochainement soo xewlatee suñu ngay ñëw.
Kan mooy présidente bi, yow?
Waaw, man la. Sama kii la, sama entreprise la. Daal di traiteur.
Mais Sophie, sa diggante ak sa waajur bi nga xam ne mooy organiser bis bi tey, boo ma doon ñëwal tuuti rek sa diggante ak moom, nan la?
Sama papa Moussa Camara. Camara Yile, Camara Mandimo, Camara Mafrobana, Camara Julo, Camara Masaya, du ma mun a wax.
Yaa ko bàkk noonu. Non, bul jooy nag, bul jooy, bul jooy, bul jooy, bul jooy, Sophie, yow jàmbaar nga. Ne pleure pas, bul jooy, dégg nga? Waaw góor, ndeysaan, bul jooy.
Parce que wax si moom yombul.
Dëgg la.
Sama papa baax na.
Dëgg la, ndeysaan.
Yiw na.
Bul jooy, bul jooy.
Namu ñu dara ndax moom lépp lu ñu bëgg, sama papa mu ngi ci taxaw.
Ndeysaan.
Maag sama sœur yi, ñu ñëpp ay étudiante lañu. Ñu ñëpp am nañ suñu diplôme, am licence. Man ba tey maay master en droit. Mais musuma dem fenn ut liggéey. Lépp lu ma am ba si oto bu may dawal, si liggéeyam bi laa ko amee.
Ndeysaan.
Kon sant Yàlla.
Massa, massa, bul jooy, bul jooy, yow jàmbaar nga, ndax nag jigéen jigéen nga, waaye liñ naan jigéen day takk sër, moom ngay def, ndax nag boo xoolee ñi ngay ànd ak di liggéey nii, ku la ci xool xam na ni sa métier la te bëgg nga ko aussi. Waaw, alors booy ñëwaat tuuti rek sa diggante ak sa liggéeyukaay bi tey, naka la ñu mën a def ba tey Sophie mi nga xam ne bëgg na ñu gën a fësal liggéeyam, naka la ñuy def ba jot la ak fan lañ leen mën a jotee aussi?
Ku ñu bëgg a jot, dañuy woo si numéro 77 864 66 88, ñu defal prix bu abordable. Day na bés si bésu Laylatul Qadr bi, mbégte lañ ci am ak contentement, parce que yomb nga woote nit ñi wuyu si la. Dem na ba dafa nekk lu annuel. Képp ki nga xam ne date bi jot na rek, nit ñi ñoo lay message di la woo kañ la, dama bëgg a ñëw jàppale la si affaire bi. Invité yi, macha Allah, man amuma seen fay. Depuis suba ñu ngi fii di ñu jàppale si affaire yi. Maa ngi sant sama papa bu baax, di ko gërëm. Na koo xam ne balaa ngaa am sa këru bopp, jumaa nga njëkk a tabax. Lu mu am si jumaa ñu mun di ko wañ.
Wallaay dëgg la.
Sama xarit bu ma am sax, mu ñëw fi am problème, mu yëkkati jox ko. Sama yaay tamit.
C'est l'émotion.
Sophie, bul jooy.
Waaw, xam nga lu tax muy jooy, c'est normal. Xoola, dañuy naan macha Allah, yal na Yàlla fa cat. Mais meilleur papa lañ am. Papa boo xam ne moo gën ci njabootam, gën ci ñëpp, comme ni mu la ko waxee. Fii boo xëyee fii day fees dell, ay doomu aadama ñëw. Mu leen di jàppale te Yàlla rek tax. Te di gën a neex mooy lépp lu mu defal doomu aadama, yow boo ñëwul wax ko, ñun ñi di ay doom duñ ko yëg. Yow lay defal nga tourné wàll wax ko. Man ñun suñu papa bu ñuy wax ci moom sax, buy ëpp sax, waaw, dañuy tuur xéwal. Parce que amuñu fayam ci àdduna, dañ koy ñaanal Yàlla, comme ni ma la wax sànq rek. Yàlla lafal ñu cat. Ñu toog ba di ko yóbbu Màkka. Parce que kenn gënu ko ci àdduna. Xol bi mu am. Ki ko gën a mën a defal def tey jii lu bon, kooku la gën a mën a teral suba. Et c'est pas facile. Kon ñun dañ koy ñaanal Yàlla, amuñu fayam ci àdduna. Lu mu am bokk na ko ñun, lu mu am bokk na ko ay mbokkam, tabax ay jumaa. Et c'est pas facile. Nit am na ay milliards te tabaxoo jumaa. Mais lépp lu mu am rek ci luy dem ci diine la koy def. Kon kooku amuñu fayam ci àdduna. Dañ koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Lu mu mën ren déwén na am lu mën, na mën lu ko raw. Vraiment bu ñu continuer daal day xaw a métti, mais daal Yàlla baax, ñu ngi koy ñaan bu baax a baax vraiment.
Ñoo bokk ndey ak baay. Mais dañ maa jiital, bàyyi ma lépp, man maay gérer. Lu ma wax ñu ne waaw, comme si man maay seen mag. Su ma commencé di bind sax, sama papa mu ne ma buy bind, buy calculer, lu mu munti nekk rek moom da koy financé. Kon kooku dañ koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi. Ak sama yaay, sama yaay mu nekk ku baax vraiment. Mu toog uuf Uuf ñu uuf njaboot ñeneen. Kon bi xale bu ñëw suñu kër ngay dem. Xale yi lu ñu bëgg sax, su ma wàccee dañ naa lii la ñu bëgg, ma ñëw. Mais su ma fi nekk, sama waa kër def xale ñu lekk. Kon fii mun naa ne daara la, amul taalibe. Façon nit bu nekk soo ñëwee si kër gi ngay handicapé da ngay bokk. Kon loolu sant Yàlla la. Ñun ñi nga gis ñu ñëpp benn lañ. Kon bi xam nga lu ñuy seeda ñii ñoom kese ànd, amuñu xarit. Suñu dem resto ñun ñooy ànd, suñu amee xew ñun ñooy ànd, fépp foo ñu gis rek tat yi ngay gis. Kon sant Yàlla, di ñaan Yàlla bàyyi ñu fi, ñu gën a juboo, gën a nekk benn. Sama papa yaay Yàlla bàyyi ko fi ak sama yaay ba ñu toog bañ leen di yóbbu Màkka. Sama yaay kenn amul fayam. Sama employé yi ma nekkal ni day yëkkati di leen defal, Yàlla seede na ko. Sama yaay dafa baax, jigéen bu baax la. Comme moom danga jomb ko, lu nekk dina ko am ci këram bi. Gisagu dara moom, gudd fan lañ koy ñaanal mook sama papa. Lépp lu ñu bëgg incha Allah ñu ñaan nañ Yàlla ba mënuñu leen fay sax, xanaa ñu def lu min geste bu ndaw la, mais mënuñu leen fay. Yéen maa leen di remercier, waa Siwal ak waa Big Pro Média. Vraiment kontaan leen si teewaay bi. Chaque fois suñu amee événement di ngeen ñëw, di ngeen si jàpp te yombul. Donc seen baaxaay moom vraiment foo ko natt wees na ko. Kontaan naa ba fi kontaan yam. Lu ma bëgg a wax yëpp su ma ko fi waxee du fi xaj.
Dëgg la.
Parce que man dama gaaw a dee, sama xol moo fees.
Ndeysaan, da nga baax.
Mais vraiment kontaan naa wax fa dëgg neex Yàlla, sama xol sedd na lool lool lool. Merci.
Jërëjëf.
Ngeen xaar góor.
Yal na Yàlla nangu ziar. Waaw, yal na Yàlla nangu ziar. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyoo mbooloo mi yëpp, di rafetlu taxawaay bi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekke déwén. Weer wii liñ ci jàmm Yàlla na ko borom bi nangu si barke Seydina Muhammad. Kii def li Yàlla na ko Yàlla mën loo, Yàlla yombalal ko ko. Man c'est la première fois ma fii ñëw nag. Sophie moom moo ma invité ma ñëw. Sama doom la, sama xarit la, sama jabar la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Yàlla képp ku fi fekk bés bi, Yàlla na nga fekk ceetam, Yàlla na nga fekk ceetam, te Yàlla bu ko kenn manqué ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal ñëpp nag, di leen ñaanal yéen doom yéen ñii tamit, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mohamed. Kontaan naa ci Sophie torop, kontaan naa ci Sophie, gërëm naa Sophie, sant naa Sophie, sant naa tamit ay waajuram, ndax ay waajur yu baax. Nit ki boo ñëwee ci moom rek, boo gisee mu mel ni rek ay waajuram la, mais ay waajuram buñ ko yarul woon du mel nii. Xale yu yaru lañu, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di ñaanal nag ki tax ma xam Sophie, Yàlla na ko borom bi taxawu, sàmm ko, aar ko, làq ko fa làq yeggul ci barke Seydina Mouhamed. Waaw kay, loolu mooy sama dernière kàddu. Merci beaucoup.
Maa ngi salaam.
Ma def ak coono, ma bàyyi la nga nuyoo mbokk yi lay seetaan.
Garaaw na de.
Ñu ma woowee Kara.
Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp. Ça va bien. Man Sophie moo tax ma ñëw fi. Sophie sama xarit doom la, nit ku baax la si man affaire yooyu. Gàmm gi chaque année damay ñëw. Li mooy sama troisième fois ma ñëw fi affaire yooyu, temps koy defee affaire yooyu. Mais si loolu rek laay wax, Sophie ku baax la. Franchement moom moo tax ma ñëw fi, papam tam ku baax la. Looloo tax ma ñëw.
Sophie woote fi def ay ndogu, dajale mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmm yëpp. Ñu gis ne mu defee ko discrètement, mais aussi génne xewal gu bëri joxe ko. Lan nga koy dolliwaat en tant que?
Ah, Sophie loolu moom baaxam la. Man moom du ma ne bulet ba muy xam sama taaw mooy fii boobu nii la day. Boobu ba tey dara ñaaw, chaque jour day ñëw, lu mu am yónni xale yi, lu mu am yónni mu ne ma matel kaay. Parce que man magam laa, ñoo bokkoon dëkkandoo fii, bu ma neexoon du ma ñëw, mais Sophie dafa yaatu, nit ku baax la. Franchement pas, nit ku baax la moom. Baax na, booloo na, Yaatu na.
Lan nga koy dolliwaat en tant que yaay?
Dama koy dolliwaat ne ko mu gën a góor, yal na ko Yàlla may borom kër bu baax. Loolu laa koy ñaanal. Bëgg na mbokk, bëgg na ay raqam.
Jërëjëf.
Maa ngi lay fay sëñ bi, di leen fay yéen ñëpp. Waaw, maa ngi leen di nuyu. Ku ci nekk sa tur ak sa sant. Képp ku fi ñëw, yal na la Yàlla suñu borom bi yóbbuwaat si jàmm ak salaam. Ñuy ñaan Yàlla wax ci bés bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, bés bi moom buñ ma ci waxee ne waxal, dinaa ci sawar lool nag, ndax borom bés bi man de dama koy bàyyeeg Yàlla suñu borom, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wër, Yàlla may ko kàttan, dooli ko xéewal, yokkal ko ba fu muy ñaaw njort, ba fu mu njortu yegg rek, yal na ko fa ëpp. Ndax suñu papa ji deseluñu dara, dara deseluñu ko. Man moom mënuma wax ci moom ba mu doy, ndax daf ma doomoo, deseluma dara ci kër àdduna. Man maay seen mag, maay tudd Maam Jaara di sëy Cees. Man maay magu xale yi, ñoom ñëpp maa leen mag. Boo ci xoolee nag maa ci gën a ndaw, waaye ñoom ñëpp maa leen mag.
Yaay seen kilifa.
Maay seen kilifa.
Dëgg la, moo tax ñu ne la kaay wax.
Te cër boobu jox nañ ma ko ba mu mat sëkk. Li tax mu ne la na Maam Jaara ñëw wax, kon am na li tax mu ne naa ñëw wax. Kon man mënuma wax ci ñoom ba mu doy. Sam papa la même chose. Li ñuy naan yaay moom, kooku moom mooy première, ndax lépp lu yegg si fii rek Yàlla ak moom la. Bu muñul woon ba fii, kon xëy na lii yëpp mën naa bañ a am. Grâce à sam papa nag, ndax lu jiin njaag mooy njaag, ndax mooy suñu kilifa. Lu sama yaay mun tey, moom moo tax mu mun ko. Ñun lu ñu mun tey, moo tax ñun ñu mun ko. Deseluñu dara. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tewu ko mbaaxam. Lu mu dund doyul. Yal nañ toog ba di ko teeroo màkk. Te lii muy def, yal na koy def ay ati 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 at, ba ay doomam, ay sëtti sëtaatam di ko def. Sama rakk yi mënumaa ñaan si ñoom ba mu doy. Ñii lu ma ñàkk sama néegu sëy dañ ko yëgul, ndax ku ne xam na sëy nu mu mel. Parfois nga dajeeg bu neex, parfois nga dajeeg bu naqari. Waaye ñoom seetuñu ne man am naa bu neex, seetuñu ne man am naa bu naqari, seetuñu ne sama jëkkër fonctionnel la. Lu ma soxla suba ba ngoon, su ma nee sama téléphone bi diw du taxawaalu, bu dee suba du yendu, bu dee guddi du fanaan. Ñoom ñëpp nag, li ko jëlee ci man ba ci seen caat, lu ñu fajul ci man rek dañ koo yëgul. Sam papa bi nee naa mënuma koo ñaanal ba mu doy. Man chaque jour rek damay toog di ko tibbee sama xol, lu mu yëg ak lu mu yëgul, fu ma tollu maa ngi koy ñaanal ci darajay Seydina Muhammad. Yal na yokk ba yëg ko, njabootam lépp. Yal nañ toog ba lii muy def ñu mun lu ko raw, ndax dañ ma koo jiw. Munoon nañ ne maay seen mag, maa ci gën a ki ñàkk personnalité, mais ñoom xooluñu loolu. Su ma ñëwee fii ci xew bi, munoon naa ne seen mag laa, damay solu comme ñoom, tegle samay sees ci baañ yi, waaye du ma ko def. Su ma yegsee teg sama saak, damay futeeku. Du gis nga ma kii daf ma ne kaay wax, ma ne ko sama robe bi nag, talu ma lekk, talu ma naan, talu ma solu. Man lépp lu may dox rek nañ am lu leen neex, ndax man lépp lu ma neex rek ñoom neex na leen. Lépp lu ma ñàkk ñoom buñ ko yëgee man am naa ko. Kon man seen bés wutuma ci solu, wutuma ci dara. Fi mu nekk nii damay service, café moo dugg sama gémmiñ, waaye jaral nañu ma ko. Sam papa jaral na ma ko lu ko ëpp. Wallaay azim, maa ngi leen di ñaanal mbooloo mi yëpp. Képp ku fi ñëw ren, déwél yan nang fi ñëwaat. Képp ku fi andi feebar, yan na ko Yàlla suñu borom bi teggi ci darajay Mohamed. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf. Merci.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziyaara ñëpp, di gërëm ñëpp. Bon, ci bii mooy suñu septième édition. Waaw, kon ki koy organiser moom mooy suñu mag bi Moussa Camara, suñu waa village la Songokunda. Kon dafa nekk koo xamante ni moom bi mu jógee Songokunda ñëw fii, macha Allah, wax dëgg Yàlla, moom liggéey rek moo ko tax a jóg. Léegi mu ñëw ci liggéey bi di jaam Yàlla ci liggéey bi.
Kon moom dafa nekk koo xamante ne ñun dañu ko jàpp ni maanaam moom mooy suñu référence, parce que ñun moom lañu si moom lañ topp. Kon wax dëgg Yàlla, Moussa ñu ngi koy sant di ko gërëm, parce que yoon bu mu jàpp ni yoon bu baax la. Ko dafa nekk koo xamante ne maanaam Moussa nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku am yërmande la ci doomu aadama yi. Moom alalam boole wala boole ko ak kenn. Moom moo si moom ngay ñëw di ko ñaan xaalis, moom may la ko di ree rek. Wallaahi, même boo ko ñëw guddi ko ñaani xaalis, même bu ko mun naa nekk si wetam, mën na jox ma lii, ma jox ko ci. Kon Moussa, wax dëgg Yàlla, moom dafa nekk koo xamante ne moom macha Allah. Kon ñun amuñu leen lu ko di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla fay ko. Kon vraiment di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Mun naa la ko soose nag.
Waaw, bala ngay làkk soose, ma am question ma la laaj rek. Moom Moussa Camara ak njaboot gi. Ñu gis ne mu yar njaboot gi de telle sorte que boo leen gisee, maanaam dañoo yaru lool ba nga xam ne tey da ngay xam ne ñii def nañ éducation ci.
Waaw, parce que Moussa, wax dëgg la, moom dafa nekk koo xamante ne dafa yar njabootam nag. Wax dëgg la, moom Moussa dafa bëgg njabootam lool lool lool, mu yar leen, mu tegal leen yoon siraatal mustaqim. Wax dëgg Yàlla, lépp lu mu dugg rek, xamal ni moom mu ànd ak njabootam. Kon vraiment moom dafa nekk nit koo xamante ne moom macha Allah, njabootam wax dëgg Yàlla moom téye na leen bu baax. Encore tam même bu dul njabootam moom, Moussa moom wax dëgg Yàlla moom nit ku baax la, dafa mun a jàpp, dafa mun a dimbal doomu aadama. Kon ñun loolu lañ ko xamee wax dëgg Yàlla, parce que man mi may wax ak yow, man sama mag la, moo ma tax moo ma andi fii. Kon lépp lu ma mënta def fii, ginnaaw Yàlla moom moo tax. Moom bu fi nekkee sax, boo nee kaay ñu kii rek, dana non, jox leen kii mu wax. Kon dafa nekk koo xam ne dafa wàccee boppam nag, te nit ku baax la nag, wax dëgg Yàlla moom.
Làkkal soose.
Salamu aleykum, mbaadi Mandinkoolu aniŋ a kammoyilaalu, m be moolu bee kontoŋ na, m be moolu bee tentu la, m be moolu bee ziyaare la. M be a fo la ali ye, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bii m be beŋo to jaŋ miŋ keta kiitimoo ti, Musa Kamara kiitimoo miŋ organisé HLM Patte d'Oie. M be wo beŋo to jaŋ teŋ. Yoo, ka naa ka baadiŋolu bee kontoŋ, ka baadiŋolu bee tentu, ka baadiŋolu bee jayi. Ka naa Sonko Kunda biriŋ dindiŋ fo keebaa, ka duwaa moolu bee tu. Bari ka Sonko Kundankoolu bee daani Musa Kamara fo moolu ye duwaa a ye. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ko daal, vraiment daal, a maŋ a loŋ ko ɲiŋ mu Mandinka ti, ɲiŋ mu Suruwaa ti, ɲiŋ mu Seereer ti, a maŋ wo loŋ, a ye moolu bee le boole tu, a ye moo bee le boole, a ye moolu bee ufu ɲoo la. Kono Musa ɲanta duwaa la a ye baake, a ye siloo miŋ muta, fo Allahu taala mansoo si a tinna, a ye wuli ɲaameŋ to, Ala ye a futandi a ye wo ɲaama. M be moolu bee tentu la, m be moolu bee gërëm la. N kontaanita baake. Ɲinnu miŋ be siiriŋ kooma teŋ, a dookuuɲoolu le mu i ti, i ka a fo miŋ ye Wandifa Samate, Vieux Cissé, Muntaka Touré, n na président daayira wo le mu Lamin Touré ti, nte Ansumana miŋ ka diyaamu, nte le mu vice président ti. Yoo, bari Ala deemoo kono, biriŋ ŋa ɲiŋ kuu organiser aniŋ saayiŋ teema, ɲinaŋ ne mu sanji 7njaŋo ti. Ŋa commencé 50 ginaar. Ŋa commencé 50 ginaar. Waaw, ñëw ci benn xar, ci benn xar. Ñu jógee foofu ci nag. Léegi ainsi fi mu ne nii dañuy jënd nag ba pare jënd 50 ginaar dolli ko ci encore. Kon Moussa, affaire yi mun naa ne bu ñu ko, biriŋ ŋa commencé saayiŋ aniŋ saayiŋ teema, kooma taa ti jee. Ɲaato taa doroŋ kono soto jee. Kon kuu le miŋ ye a loŋ ko daal ntolu ŋa ɲiŋ muta le, hani bii m be tembo miŋ to, moo wo moo ka ɲiŋ ne duwaa ke moom, i la, hani bii m be tembo miŋ to, Moussa hani a ti jaŋ, ntolu dimbaalu m be a continuer la. A ye wo le fo n ye, a ko n ye Ansumana, n lafita, hani n maŋ tara baluwo to, nte miŋ mu ali kotomaa ti, m be ali ɲaato jaŋ. Hani n maŋ tara baluwo to, ɲiŋ kuwo, ali kana arrêter. Ali ye a continuer fo faw. A be lafira a la wo le ɲaama. Kon Allahu taala mansoo, Ala maa ate la deemaa wo ɲaama. Ala ye a so siimaa la aniŋ harijee firiŋo na, aniŋ suturoo niŋ tankoo niŋ mantaa beŋo. Musa, Alamaa Ala ye a firiŋ ntolu ɲaato baake, Alamaa Ala ye a firiŋ ntolu ɲaato baake. Parce que bii ntolu be tembo miŋ to, n jikoo mu Ala ti, Ala niŋ kiilaa ti, bari n jikoo mu Musa Kamara ti. Woto m be duwaa la a ye, m be a tentu la, m be a jayi la, m be bankoo bee kontoŋ na. A siiɲoolu, HLM Grand Yoff-nkoolu, HLM Patte d'Oie-nkoolu, m be i kontoŋ na, surtout ɲiŋ koɲoo moolu. Surtout ɲiŋ koɲoo moolu, m be alkaali almaami kontoŋ na, m be i bee kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la, m be siiɲoolu kontoŋ na. Niŋ a la kuu wo kuu wulita, siiɲoolu ka wuli le, i ka a siyaata. Kon Moussa dafa nekk koo xamante ni vraiment, macha Allah, parce que moom bu fi xewee benn affaire rek, mbokk yi ñëpp taxaw, ñëpp jóg taxaw. Dëkkandoo yi ñëpp jóg taxaw. Kon vraiment, boo gisee loolu, ku mel ni moom, Roykaay la. Kon Moussa mooy suñu roykaay. Wax dëgg Yàlla moom ñu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp.
Yaakaar naa ni Sénégalais yi xàmmee nañ ko ci ay way, mu nekk Khadim Mboup, nekk champion doomu Kaolack ji. Khadim, maa ngi lay nuyu.
Waaw, doomu Kaolack, doomu Gosaas.
Doomu Gosaas aussi.
Waaw, doomu Gosaas. Maa ngi Njaago Bamba Gomis ñoo bokk dëkk.
Dëgg la.
Mais nag boo gisee teewaay bi, li ko waral mooy Moussa dafa doon ku baax, doon sunu papa. Doon lo lii muy def nii da ko yàgg, yàgg na koo def. Chaque année weeru koor day def ay bernde, def laylatul xadri, di teral jaam ñi, di def ay bernde, ñëpp lekk ba suur, fanaane tagg Seydina Mohamed, di ko màggal ba fajar jot. Kon yaakaar naa ne ndeysaan bu ñëwee ci bis bi war nañoo mën a wax li ñu xam ci moom. Mu doon na ku baax, koo xam ne nii gis ngeen nit ñi ñi fi ne, ñi ñëwul sax ñoo ëpp, parce que loolu lépp baaxam moo ko waral. Ñu koy ñaanal vraiment lii mu koy mën di ko def chaque année, chaque année di ko def ay at yu bare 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 bare. Yàq Yàlla defal ko wér, defal ko kattan, defal ko njabootam ci doole Seydina Mohamed, ci doole weeru koor yi. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Siiwal ko, ku bëgg nag lu siiw mbaa say objet ñëpp yëg ko, wala Sénégal gépp gis la, dama siiwal ko ak Ndiago Bamba. Day daw rek, amul arrêt. Ak Big Bro.
Big Bro.
Waaw, ca kaw ca kanam rek, Big Bro Média. Waaw, kon dëgg neexul. Kon ñu koy def chaque année rek, incha Allah. Père Moussa, yàlla na fi yàgg.